Étudiants yi nga xam ne dañu bàyyeekoo foofu ca Ziguinchor, nekk ci Ndakaaru Njaay, amoon fi ay jafe-jafe fa ñu mujjeeg nag seen maire. Danañ ci dellusiwaat ak yéen, daal di koy fas yéene tëjeek ak Kocc mi nga xam ne ba tey kenn xamul kan mooy Kocc, ak dund yi nga xam ne yu ci bëri rek daal dina koy yàq. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci World TV. Nañ ko taamu di leen ko waxee, bu dee yéen a ngi doog a agsi rek, mun ngeen abonné, partager, daal di laal ak seen commentaire, ndaxte niñ koy waxee, seeni commentaire dafa bokk ci li ñuy yitteel saa su nekk. Dañu koy door rek ressortissants yi nga xam ne nag ay étudiants lañ jóge foofu ci diwaanu Ziguinchor, nekk fii ci université bu Ndakaaru Ndiaye bu Cheikh Anta Diop bi, nekkoon ci ay jafe-jafe, am problème location. Ñoom nag ñu daal di joon joteeg seen maire, ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Ñi xam ne kàddu yi nga xam ne da ko waxoon ak ñoom da ko waroo, ndaxte dañ ko déggul boobu ba tey mu daal di wax jëmale ci yooyu les appartements yi nga xam ni demoon nañ ba ñoo ngi leen ci doon génne. Loolu yëpp nag ñoom justifié waat nañ ko rek, di ko jégaluwaat te di ko baaluwaat àq bu baax a baax, ndaxte nee nañ bu ñu xoolee daa am ñu nekkoon seen ginnaaw rek di leen di dooleel ak di leen féewaleeg ki nga xam ni mooy seen maire, mu nekk président Ousmane Sonko. Ñu daal di cay lim nag ki nga xam ni mooy Doudou Ka. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñoom ñu ngi sàkku nag njégalam bu baax a baax, ndax bu ñu xoolee président Ousmane Sonko dafa daal di bank loxoom rek jëmale ko ci biir moom. Guy Marius Sagna nag moom recevoir na leen, daal di am kàddu yoo xam ne mu ngi koy wax ak ñoom ngir mën a dox tànku jàmm ci maire bi ak ressortissant yooyu nga xam ni ñoo nekk fii ci Ndakaaru Njaay. Dañ koy tëjeek ak ki nga xam ne mooy Kocc. Kocc nag, ak ko dégg jamono ji, yaakaar naa ni kenn dootu ko laajteeti. Naam, mënuñu ko gis ci jëmm, waaye te ñu ngay wëy rek di gis ay vidéo, moo xam ay couple yoo xam ne tas nañ ndax moom, àndandoo yu bëri yoo xam ne jaxasoo na, vie wu jàmbur yu bëri ak Kocc daal di koy teg, daal di koy fësal. Ba tax na Kocc ay plainte ñu ngi daal di dal ci kawam, di ko topp ci yoon. Waaye nag li ci xamal mooy ba tey Kocc kenn mënagu ko gis, kenn mënul xam kan mooy Kocc. Wante luñ ci mënti dégg rek mooy jamono ji ak Kocc li mu yàq ci réew mi bëri na lool. Teewul nag luñ ci mënti toll, ay plainte ñu ngi ci loosam di ko xaar. Mbégte lañ doon am saa su nekk di ànd ak yéen ci World TV. Dañ leen a joxaat dig daje ba ëllëg ci jàmm ci Actu du jour.